الذي بالكاف والنون ماذا يفعل من بعد ومجنون رنا شكر الذي بالكاف والنون ماذا يفعل من بعد ومجنون رنا شكر الذي بالكاف والنون ماذا يفعل من بعد ومجنون.
Seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, bi barakati maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Bamu Dina. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax, yéen ñi seetaan fii ci biir réew mi ak ci bitim réew mi. Bu ngeen gisee image yi, xam ne ñi ngi Ngaabu tey. Ku ni Ngaabu, sam xel dem ci Serigne Saliou, ci donga yi ak mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo waa mbooloo ànd liggéey Serigne Saliou, di ay jàmbaar yi ñay xare. Tey ñu ñëwoon fi di fóotale ndongo yi seen i ndimo. Bu nee ndimo nag, di yëre yi nga xamante ni moom la ñuy sol. Ñu feggo kenn suñu jëwriñ, muy jëwriñ général, dañ ko jox kàddu gi rek mu nuyoo, wax ñu lan mooy taarixu fóot mi ak ban pas-pas la ñu yëg tey ba ñëw di fóote si fii ci ndongo yi fii ci Ngaabu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ni ki noonu la ñuy ñaanalee Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda, xalifa général de Baye Fall, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Jëriñ As, ñu ngi lay siyaare, di bég lool ci taxawaay bi ñu taxawaay yow fii ci suuf si nga xam ne mooy suuf si Ngaabu, ñëw ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu fóotum ndongo yi ñu ko doon waaj ba egsi fii tey. Yaakaar naa bii du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon ñu di ko def, ay yoon yoon a ngi nii ñu di ko def. Te saa yi ñu koy def si buñ ñëwee, dongo yi dinañ yëg ne yegg si nañ, te loolu rek lañ ci bëgg. Waxtu nekk buñ yëgee, buñ ñëwee, niñ leen di fekkee, ñu yëg ne maanaam am na lu soppiku ci ñoom. Tey liñ bëgg mooy waxtu wu nekk pas-pas bi ñuy àndal ba di ñëw ci fóot mi, sëriñ bi di ñu gën a wan boppam ci liggéey bii, ndax fóot mi lañ jël def ko muy sunu yitte. Mbooloo ànd liggéeyal Serigne Saliou. Di nuyu mboole seen membre boo xam ne yaa ngi ci biir liggéeyu daara ji. Pas-pas bi ñu amee, yéen a ji bëgg gi ñu amee ci liggéey bi, gis nañ ko bu baax a baax. Liggéey bi nag daa bokk ci liggéey yi nga xam ne moom mooy sunu liggéey, ndax ba dama doon waxtaan ak benn mbokk taalibe, mu ne ma: "Yéen day seen liggéey bi dafa set, dafa sell." Ma ne ko: "Ah, lu tax nga wax loolu?" Mu ne ma: "Mënoon ngeen a dajale seen i addiya di ko def ci ay cant, mënoon ngeen a dajale seen i addiya di wër di fexe nit ñi niñ ko gisee, waaye dajale seen i addiya ba mu bari, ngeen ñëw ba ci daara ji, fóotal ci ndongo yi, toggaleen ci ay xéwal. Loolu yaakaar naa jëfoo leen jëfu ngistal." Kon yaakaar naa pas-pas bi ñu war a ànd ñun ñëpp mooy fexe liggéey bi nga xam ne àndandoo nañ ko, muy liggéeyu fóotum ndongo yi. Waxtu wu nekk ñu di leen seetal seen yére, ñu di ci gën a góorgóorlu, luñ ci man ñu di ko def, te xam ne mooy sunu ndimbal tey, mooy sunu ndimbal àddina ak alaaxira. Ndax Serigne Saliou day bëgg koo liggéeyal yomb na lool, waaye li man koo liggéeyal moo jafe. Waaw, Serigne Saliou bëgg koo liggéeyal dafa yomb lool, waaye man koo liggéeyal moo jafe. Man gi nag weesuwut maanaam nga man ko dëgg-dëgg di ko liggéeyal ci ndongaam yii. Serigne Saliou, ku ne xam na ne yitteem ak bëgg-bëggam yëpp moo doonoon taxawu ndongay tarbiya yi. Ba tax na loo ko mas a wax ba tuddal ko donga yi, xelam day dal, waaye day bëgg. Kon ñun it buñ ñëwaatee fii ci suuf si nga xam ne mooy suufu Ngaabu, daara ji sëriñ bi jël ko dénk nu ko, muy sunu daara, ñu féete ak moom lépp li fi war ñu di ko def. Jàpp nañ ne ah, lii moom buñ ko defee dañ ko war a def, waaye buñ ko defut tamit dañ ko war a def, ndax dañ ci am ndigal. Kon nag ñi ngi soññewaat bu baax ci fóot mi, sunu mbokki soxna yi nga xam ne ñi ngi ci biir liggéey bi, tañ xam ne fóot mi la ñu am di ko liggéeyal sëriñ bi, nañ ci góorgóorlu bu baax, te xam ne fóot mi mënal nañu lu bari.
Ndax mën nañoo nekk ci safaan ba ba yegsi ci fóot mi, sëriñ bi dimbali ñu lépp luñ nekkoon ci ñun ci ay bàkkaar ñu fóot ko mu set. Yëre ndongo yi ñu gis nii mënal nañ ko seen bopp ñoom te di ko def, waaye ñun ñu dagg suñu yitte, jël suñu alal def ci, jënde ko saabu, jënd ko omo ak yi ci war a aju yëpp, ñu ñëw mu mat sëkk, ñu ñëw ba ci daara ji dajale yëre yi fóot ko. Loolu ku nekk ci ñun war na ci gën a góorgóorlu baax. Damaa wax ci rencontre bi jàll ne nanu fexe ba fóot mi nañu gënal, maanaam fóot mi nañu gën a sax teewaay rencontre yi. Rencontre yi am na solo lool, waaye fóot mi ñun li ñu bëgg mooy boo ñëwee ba ci daara ji, gis daara ji ni mu meloo, gis ndongo yi, sa xel dellusiwaat ci jëmmi Serigne Saliou Mbacké. Ndax mën nañoo woote rencontre xumbaay rumbaxloo indi la fa garaawut, waaye loolu lépp ñun xam nañu sax loolu amul ci suñu mbooloo wala bëriwu ci. Waaye mbooloo mi ñu àndal ñun buñ sañoon dañuy ñëw ba ci daara ji, ñu gis li nga xam ne moom la ñuy def ci daara ji, moo xam teraanga yi ñu fi indi, moo xam tout tànk yi ñuy fekk ci daara ji. Buñ fi ñëwee rek dañuy yëg ne ñun ñi ngi nekk ak Serigne Saliou wala ñi ngi ci bërëb boo xam ne Serigne Saliou gërëm na ko. Kon soxna yi yéenay fóot fóot mi, yéen a ko gën a man. Ñun kat mënuñ ci lenn lu dul joxe mbaa weñ dem weer yi. Kon la cay fete ba tax mu gën a mën a set, na ngeen xam ne yéen soxna yi yéen la. Ñu ngi leen ci woo bu baax, ngeen gën cee soññikuwaat te gën ci amaat pas-pas, gën ci amaat yéene. Lu ngeen jàppoon ngeen bàyyi ko tey teew ci fóot mi. Science daal lii moo doonoon taxawaayu fóot mi. Ñi ngi fii nag ci daaray Ngaabu Serigne Saliou Mbacké. Daara ji nag nee naa sànq miin nga ko, waaye man it miin naa ko, ndax du benn du ñaari yoon nga di fi ñëw. Te it ba nga yegsee lii la maanaam lii la gën a motivé ci daara ji mooy daara ji, melaw daara ji ni mu sete, ndonga yi niñ bindoo, nga xam ne yow fii loo fi def yàlla rek nga ko defal. Kon ñi ngi soññaat ñi nga xam ne ñëwaguñ ci daara ji, ndax fóot mi jar na nga bàyyi ko fu nekk ci réew mi ñëw. Barke alxuraan, fóot mi jar na nga bàyyi ko Dakar, Thiès, Touba, foo mën a nekk, bàyyi yitte yëpp ñëw taxaw fóot mi ba mu yegg, ñu lem yére yi jébbalaat ko ndonga yi doog a yeewi ko waat. Te dañ ci boole defar ay añ yu am solo yoo xam ne dinañ yendoo ñoom, waxtaan ak ñoom, gindikuwaat, xamaat luy Serigne Saliou, doog a yeewi ko. Lii daal moo doonoon pas-pasu fóot mi. Képp koo xam ne tamit am nga looy barkeloo ci liggéey fóot mi, ñu ngi la ci woo, ndax saabu dañ koy yittewoo, omo dañ koy yittewoo, lépp loo xam ne dañ koy yittewoo ci wàllu fóot, loolu daara ji dañ koy yittewoo, ndax luñ ci am du doy, ndax yére yi saa su nekk day tilim. Kon ñi ngi ci woo képp koo xam ne am nga pas-pasu jaayante ci fóot mi. Numéro yooyu nga xam ne moom ngeen gis ci bas d'écran bi, képp koo xam ne woote na ci di nga jokkoo ñi nga xam ne ñoom ñooy taxaw liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu mbooloo ànd liggéey Serigne Saliou. Loo ci bëgg a tàbbal ci addiya, bu ci tàbbee ci wàllu fóot mi wala yee ci aju yëpp, incha allahu rabbi dinañ la ko dugalal ci liggéey bi, ndax liggéey bi set na, sell na te wóolu nañ ko, te sëriñ bi dong lañ koy defal.
Jërëjëf, te sëriñ bi rek lañ koy defal. Ku ci nekk ci ñun rek war na ci bëri jëlawaat ak njàngat bu am solo loo xamante ni war nga cee amaat pas-pas, ndax ñun liñ ci gën a modifié nee na buñ wàccee ci oto bi ni ñu ndongo yi dawee di ñu kott, nga xam ne ñoo am nañ mbégte ci liggéey bi ñuy def. Ñun it lépp loo xamante ne am na mbégte ci ñoom rek, mbégte ci ñun tamit ci ñun lay gën a delloo di ñëwaat ci ñoom, ndax fi ngay man ñëwee di fóotal dongo yi, di fóotaale say bàkkaar, yaakaar naa loolu jar na sol daal weñ di daw ba mu xar. Comme ni ko général waxee rek, képp koo xam ne bëgg naa jàpp ci saabu wala muy omo wala lenn yi jumtuwaay yoo xam moom la ñuy fóote, mën nga koo dugal ci numéro yooyu di daw ci bal écran bi incha allah. Jëwni général, ku ni mbooloo ni matériel, mu mel ne bi ñu ñëw fàggu nan ay lu mel ne ay rajo ak sonorisation bu am doole boo xamante ni wax dëgg yàlla fàggu nañ ko, indaale ko fii ci daara ji pour ñu tàmbalee ko liggéey bi. Pas boobu ak jaayante gi lan la?
Ndeysaan, jërëjëf suñu as, maanaam loolu moom dañ ciy sawar a tàbbi, ndax liggéey la boo xam ne liggéey bu am solo la. Mbooloo buñ ko waxee la ñuy yittewoo, ku ne xam ne matériel, ndax fii ñuy ñëw tey bëriwaan loolu, buñ ko amul suñ bopp dañ koy luyee ji, buñ amutoon ay paan dañ koy luyee ji, ndax du ñëw di fóot ak loxoy neen. Kon buñ demee bay tàmbali fàggu ay matériel yoo xam ne daara ji moo ko moomal seen, moo ko moomal boppam, loolu tawfeex ji yaatu la, waaye ndimbal dajee feeñaat, ndax daara ji bi mu taxawee ak léegi yàggagut, matagut at, waaye teewut mi ngi wane liggéey bu am solo ci liggéey bi. Tey nag bi ñu ñëw dañoo fàggu ay matériel yoo xam ne ay rajo la, rajo yoo xam ne méngoo na ak jamono lool, te it xam nañ niñ ko jëndee ak fiñ ko jëndee, te it rajo yu ànd ak jamono la. Maanaam nekkul ne dañoo dem jënd ay yoo xam ne ay faux original la, maanaam ay original, maanaam liggéey la boo xam ne daal sell gi ak ni mel mucc na ayib lool. Ba tey biñ ñëwee jébbal ko sëriñ bi, ndax dañoo wax ne bépp matériel bi ñu am bala ñu cee def dara danañ ko jël indi ko ba ci daara ji, wàcc ko ci suufu daara ji ba sëriñ bi teg ko bët, ñu doog koo jëfandikoo. Loolu nag moo ñu daal ci rajo yi, maanaam takkaguñ ko fenn, waaye La ca mat lépp def nañ ko ba daanaka li ci des ay commande la, dina ñëw incha Allah, muy baafu li mu war a àndal. Sonorisation la boo xam ne daal fi mu toll nii tembe tàmbali nañ liggéey bi. Képp koo xam ne bëgg na ko, daara ji dina ñëw takkal la ko, te bu la ko takkalee jàpp nañ ne dootoo xoolati keneen ku lay takkal ay rajo. Wax dëgg Yàlla, liggéey bi daal am na solo. Di ci sant bu baax mboole seen membre boo xam ne yaa ngi ci biir daara ji. Bi ñu laajee ñëpp joxe nañ seen i addiya. Te it loolu lañ mën a àndee, ndax bu ñu bëgg liggéeyal Serigne Saliou wala ñu bëgg liggéeyal Serigne Touba te muy lenn, jàpp naa ne fu ñu wootee war nañoo nuqi suñuy poste joxe. Ndax buñ àndoon rek ndax dañoo bëgg liggéeyal Serigne Touba ba noppi génn wuñ suñu addiya di joxe pour ñu liggéeyal ko dana jafe. Waaye nag ndokk bañ laajee ñuy joxe te li ñuy joxe ñu gis fi ñu koy def, loolu ak cant la ci ñun bu baax a baax. Di ki sant bu baax nag waa finance. Ñoom it seen liggéey rafet na, sell na, te it daara ji am na kóolute ci ñoom, waaye daara ji amee na leen ak cant bu baax a baax. Ndax lépp loo xamante si nii mi ngi dugg ci daara ji ñi ngi bind, lii génn ñi ngi bind. Ba biñ demee bay taxaw rajo yi ci njiitu suñ Jili Sekk, wax dëgg Yàlla taxawaay bi rafet na lool. Da ko jaral mu bàyyi ay nelawam guddeeg bëccëg di dem ak a ñëw. Barke Sëñ Tuubaa. Yitte jim ci amee lépp mooy fexe ba lii nga xam ne daara ji yan nañu ko, te rafet njort ci ne ñun danañ leen ko doxalal. Chaque jour ñu gën di gis ne ñu ngi leen koy doxalal. Loolu ñu ngi sant bu baax Baye Jili Sekk, ku mel ne Sëñ Saliou lay, ñoom Baye Serigne Dieng ñi nga xam ne ñoom lañ dénk liggéeyu finance tañ ci liggéey liggéey bu am solo. Loolu ñu ngi leen ci sant bu baax. Tey nag gisee nañ sëriñ bi, gisee nañu ak sëriñ bi, sant na, gërëm na, ay rafetlu na liggéey bi. Ñëwoon nañ fi indi fi ay mbana yoo xam ne daara ji lañ ko jëndal spécial, ba daara ji moomal ko boppam, muy donga yi ñu toggee. Te loolu la ko sababam mooy bi ñuy ñëw ci daara ji dañoo gis ne mbana yi dafa am ay yàqu-yàqu. Biñ ñëwee ca ci lu matut 2 semaine ci lañ fàggu mbana yi yóbbu ko. Tey jii nag noonu la demee, fàggu nañ rajo yi, te bu incha Allah danañ fàggu lu mel ne ay bool, danañ fàggu lu mel ne ay palaat, ay baas, ay mbana, ay sees, yooyu yëpp daara ji dina ko am. Ba bëgg nañoo samp équipe bu dëgër boo xam ne yow mi nga xam ne da ngay am sa événement, muy màggal, cant, lu mu mën a doon, soo contacté ak mbooloo ànd liggéeyal Sëñ Saliou, ñoom bu ñu ñëwee danañ la indil mboole seen matériel bi ñu am yëpp. Incha Allah balay yàgg dara danañ ko faggu. Te it loolu ci ndimbalul liggéey bi la ànd. Danañ dem ba boo bëggee danañ lay defal en direct sax sa cant ci site internet bii nga xam ne daara jee ko moomal boppam, muy mbooloo, muy Ngabou Média. Danañ la diffuser ay écran. Loolu lépp am nañ technique boo xam ne dinañ leen tàggat ci lu mel noonu. Ñu xam ne liggéey bi daal mbooloo mii dañoo taxaw ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa. Te it dara mënu leen a delloo ginnaaw. Lu mu mën a doon rek, seen bët lépp, seen gis-gis lépp, seen dogu lépp liggéeyal Sëñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacké képp la. Ñi ngi sant bu baax donga yi nga xam ne ñi ngi ci daara ji di jàng, ñi ngi leen di sant ñoom it, di leen ñaanal seen alliwo yegg bañ fekk si waat ñu ci liggéey bi. Ndax gone yi nga gis ñi yëpp mën nañoo dem ba doon ay mag, ñëw wuutuñu ci liggéey bi. Liggéey bi moom ñaanuñu Yàlla ba àdduna tukki mu taxaw. Ñoom ñii ñëpp buñ sañoon kenn ku nekk ci ñoom day ñëw àndandoo ak ñun liggéey bi. Kon suñu as ñi ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Soxna yi ñi ngi nii ci fóot mi ci subaak léegi ñi ngi ci fóot mi, bari na lool. Kon soxna yi ñi ngi leen di gën a soññ ci fóot mi, bu ñëwatee ñu def ci sunu xar ci sunu tànku tubéy di ñëw di ko taxaw, di ko àndandoo ak ñi nga xam ne mooy mbooloo ànd liggéeyal Sëñ Saliou bépp. Jërëjëf.
Jërëjëf général, kàddu yi rafet na, am na solo bu baax a baax. Comme soññee bi nga xamante ni moom lay woote rek, ñu gën cee bàyyi xel, defaat ci yitte comme ni nga ko waxee rek ci matériel. Lépp loo bëgg rek ci wàllu matériel, incha Allahu taala boo contacté Ngabou Média, incha Allahu taala, wala mbooloo ànd liggéey Cheikh Saliou ci numéro boobu di dox ci baalu écran bi, incha Allah lépp loo ci bëgg rek daan koy yitteel. Tey fii la woon ci Ngabou ci forum dongo yi. Xam naa dañ leen joxaat di daje incha Allah bala 5 incha Allah ci beneen fóot. Di ziar bu baax a baax sama cadre Matar Baye Fall, ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la bëggee.